Sa Thiès. En tout cas, démb combat bi laas bi nga seetaanee combat bi, ban jàngat nga siy def? Mbaye Gouy Gui, ban erreur la def? Moussa Ndoye, lan la ci def ba may na ko ndam si combat boobu?
Waaw Dembale, xam nga yow tey li tax nga toog fii nii, da ngaa mbappat ci métier bi nga def.
Ndeysaan.
Métier bi nga nekk, Da nga cee mbappat, parce que man jàpp naa ne tey amul site bu gën a rëy Lutte TV.
Dëgg la. Dëgg la.
Amul. Kon nag yow soo demee ba toog fii di représenter affaire bi, di ko organiser, kon yow maanaam da nga ci mbapat.
Dëgg la.
Suñu làmb ji noonu la demee.
Wallaahi.
Gis nga, mbapat dafa am importance. Mooy jàng. Mbaye Gouy Gui na ma baalaa, mais dama gisul ci moom bëre.
Gisagoo si moom bëre?
Non, dama gisul ci moom bëre. Du lenn, gis naa ci moom nag doole. Mais gisuma ci moom bële. Moo tax ba ma déggee combat bi, dama ne non, combat bi du combat.
Du combat.
Moussa Ndoye dafa mbapat. Moussa Ndoye dafa mbapat. Ma xam ci dara man. Am na sama booy yoo xam ne mosoon na tase ak ñoom. Ci mel ni Issa Mané.
Issa Mané.
Waaw, ay final. Kon maanaam doo ñëw tëb tëb rek. Maanaam am benn dayo bi rek ñu ne la dugal ci làmb ji, nga dugg ci làmb ji, soit nga nekk benn secteur ñu ne dugal ci làmb, nga dugg ci làmb ji. Après maanaam fi muy mujjee mooy soo demee ba egg ci kaw, fa ngay amee problème.
Fa ngay amee.
Parce que combat yu ndaw yi, combat garaawul.
Da nga gis dafa tëlee bëre.
Non, dafa tëlee bëre. Dafa tëlee bëre. Soo tëlee bëre, lan moo la war? Da nga war a jàng xeex. Ba pare rapidité. Gaaw. Mais su fekkente Non, amu ci, amul, loolu lépp amu ko ci.
Loolu yëpp amu ko si.
Gisuma gaawaayam, gisuma xeexam.
Lu mu am doole, doole rek lay jaay.
Non, Dafa am doole rek. Dafa am doole comme su jàppee benn affaire moo ko moom. Li mu bëgg dina ko def parce que am na kàttan. Mais du loolu kase, am na ñoo xam ne loo am am doole, lu ndaw lañ lay téye, doo mën a yëngatu. Loolu ci bëre la. Mais wax dëgg neex Yàlla.
Kon lan la ko Moussa Ndoye jaay si combat bi?
Non, Moussa Ndoye sax du xeexkat.
Waaw.
Moussa Ndoye du xeexkat.
Waaw, du xeexkat.
Mais Moussa Ndoye xam na ne kii muy xeexal, kii muy bëreel, maanaam su ma ko dóoree du fayu. Te suñu jàppantee man ma daan ko.
Ne daal.
Maanaam daf ko ci mën daal.
Daf ko ci mën.
Waaw, man loolu laa gis. Daf ko ci
Moo ko mën si, moo ko mën si xeex ak si bëre.
Waaw, mais xam nga tey.
Mbaye Gouy Gui après combat def na sortie li ci sànq, gis naa ko. Mu ne kii daan na ko, mais moo ko mën foofu.
Ah waaw, mais gëm-gëmam la wax, gëm-gëmam la wax. Mais man tey man naa taxaw ne carrément diw ak diw. Man gëm naa ne diw moo mën. Man mën naa wax loolu. Sama xalaatu bopp lay doon. Du xalaatu kenn. Waaw, c'est parce que la mu saf ko ñamoo ko xam.
Ko ñamoo xam.
Waaw, loolu la.
Laas kii 50 combat bi, waaw, combat baa ngi noonu.
Waaw. Combat bi li ma ci gis mooy maanaam problème stratégie moo ñàkkloo may Mbaye Gouy Gui.
Mbaye Gouy Gui, ok.
Beneen chose bi mooy tamit, ah, lu mën a xew dañ koy féliciter. Te xamul tax ñu koy féliciter.
Moussa liggéey na si combat bi de, Moussa.
Waaw, non, Moussa Ndoye moom, Moussa Ndoye toujours prêt.
Toujours prêt, waaw, wax dëgg Yàlla.
Moom boo ko xoolee, Moussa Ndoye da ko doon wax sax mu ne boo gisee Moussa bu jeex, xamal ne Moussa am na doole. Mais boo gisee Moussa bu am yaram, xamal ne Moussa amul doole. Kon dem na ba xam boppam. Boo xoolee bi mu jugee Maroc, ñëpp xamoon na ne poids bii Moussa yor du ko bëree. Mais liggéey na physique.
Xam nga lii ci biir xeex nii nga yëkkati droite dóor.
Ba Yàlla suturaal ko ci.
Dóor,
Nga yëkkati waat droite dóor. Loolu kooku du xeexkat.
Amul riposte.
Non, kooku du xeexkat.
Waaw.
Wax man waxuma waxu Mbaye Gouy Gui de. Waxu Moussa Ndoye laa wax.
Waaw.
Même ma tuuti rek, baal ma tuuti. Wax coach bi xam na li may wax. Nga yëkkati droite dóor. Droite bi ba tey moo ñëwaat dóor.
Moom moo ñëwaat,
Kooku du xeexkat. Da ngay andi gauche ba gis sa adversaire doo ko dóor droite.
Doo ko dóor droite.
Mais andi droite nii xaañ, andi waat droite xaañ. Ça veut dire moom du xeexkat. Moo tax ma ne Moussa Ndoye du xeexkat. Mais teewul tey ci ñàkk xeexkatam boobu, moom xam na ne ki muy bëreel moo ko mën ci xeex, moo ko mën ci bëre. Kon nag ki muy bëreel kon war na xoolaat boppam.
Combat bi, li ma wax ne combat stratégie la. Mbaye Gouy Gui luppe stratégie mooy combat ndaama la ak njool.
Ak njool.
Li mu gisoon mu nga gis nga Mbaye Gouy Gui boo ko xoolee ni ko conseillé. Conseillé wu ko pour mu xeex de. Li mu doon wax yëpp problème stratégie la. Mbaye Gouy Gui dafa bëggoon Jàpp Moussa Ndoye.
jàppante.
Mais li tax ma ne problème mu stratégie la, bu arbitre sifflé, Mbaye Gouy Gui dafa waroon dem tafu ci gauche Moussa Ndoye bi. Bu ko defee Moussa day dóor gauche di jàpp droite. Bu ko defee Moussa bu koy dóor, loxoom day def nii, day du ko jekku. Subaa Mbaye Gouy Gui mën na ko accès, yegg ko si ndiggali foo xam ne du ko neex, te Mbaye Gouy Gui am na kattan. Bu jàppoon ngeen Moussa Ndoye mën na am dara. Mais li ko rey mooy yow boo fekkee kii daf la suuf ay cër ba pare, su indee une deux, au lieu nga dem latéral, ngay arrière brusquement. Moom chaque jour distance bi muy garde ak yow, da koy exploité. Moo waral tamit bi mu ko dóoree coup gauche droite, mu ñëwaat gauche droite, mu dem di songu ji song bu sol, Moussa dafa ñëw rek fàq ko. Waaw, mais comme ni ma waxee rek, tey Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye quelqu'un la.
Su rayantee ba yàgg pour bëre Moussa Ndoye tamit, loolu dañ ko ci félicité. Yàqul dara si yoonam. Xale la, day demaat góorgóorlu. Moussa Ndoye tamit dese na ko yeneen, parce que tamit moom tamit am na sas bu rëy.
Am na retard sax.
Dafa am retard parce que Moussa Ndoye, boo xoolee, dafa am ay combat derby yu bëri da koo ñàkk. Léegi boo xoolee nag, xale yi ñu ko sëkkatal. Lii dara na Eumeu Sène. Bi nga xamante ne Ama génn na, Boy Niang génn. Moo war a laat Eumeu Sène relancé sa carrière, rayaat boppam. Moussa Ndoye nag amaan na benn avantage. Mooy xale yi ko sës, bu puusul ñoom dañuy dem. Waaw, te moom nag comprendre na loolu, Yàlla def ñu booloo seen booloo boobu. Yàlla na ko Yàlla continuer.
100% Yaraax.
Waaw, 100% Yaraax am na solo. Parce que lii maanaam ne ni ko waa Parcelle defee, ñëpp dañ ko war a roy. Waxoon naa ko. Parce que ay mbër yoo xam ne du ngeen bëri. Àndandoo en masse di entraîner dafay yokku maanaam seen cawarte, dafa yokk seen doole. Parce que mbër saa bu ñu féewaloowee, ku nekk jaar gauche, ku nekk jaar droite, kenn du dimbal sa morom. Mais bu ngeen dajaloowee di contact, tey boo ma daanee suba, du ma bëgg nga jàpp ma di ma daan, damay yokk sama entraînement. Rivalité boobu di am te mu loyal, da leen dimbali. Waaw, loolu rek laa am lu ma si wax, waaw.
Xaaral ma jël Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum. Da nga nekk émission en direct, moo tax ñu la doon woo. Ma bàyyi la nga wax si ah. Waaw, voilà.
Dama dugg ci émission bi.
Waaw, da nga dugg émission bi, waaw, Ibrahima Mbaye. Gaay, da nga dugg si émission bi Lutte TV.
Waaw.
Waaw, moo taxoon sànq la gën a kii affiche envoyé woon kii, xam naa dañoo jaaw. Allo. Ma ne gaay.
Allo, waaw Dembélé, maa ngi lay dégg.
Voilà, ñi yaa ngi en direct Lutte TV nii. Xam nga gars yi dañoo jëloon benn affiche bu ñu envoyé Iba Kane. Léegi c'était moom moo taxoon mu woo ma pour ñu vérifier ko, ñu woo la. Heureusement dañoo juum si tout si ci gaañu. Léegi pour nga gën a leeral aussi.
Waaw, xam nga lii ak àdduna ñoo ànd. Waaw, ki gaañu ñoo bokk turandoo, bokk famille, sama frère la. Waaw, moom géeje wala def gaañu na depuis vendredi, mais tey lañ ko doon dëjël. Waaw, da moom aussi Ibrahima Mbaye la si du ko man, ñoo bokk kenn ku ñu tudde ñun ñaar.
Loolu moo indi problème bi kay.
Waaw, en même temps muy sama frère, loolu la, waaye nag lii moom mënul ñàkk ci àdduna.
Mënul ñàkk, déedéet.
Waaw, Yàlla na Yàlla may gudd fan.
Amin.
Lépp rek.
Amin, amin, amin. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Jërëjëf.
Amin, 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 amin.
Jërëjëf.
Lépp, jërëjëf.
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 Iba, maa ngi jégalu, ah, da nga waxoon pour ñu vérifier ko, vérifier nañ ko, moom si boppam dugg na, macha Allah, leeral na lépp. Voilà, continuer. Kan la woon? Voilà, père. Noo jàngatee, voilà, ñaari champion yi, kii li laa sana wax. Lu Moussa Ndoye nu mu xeexee benn loxo droite bi. Mbaye Gouy Gui aussi riposté wul. Lan moo war ak lan la waroon def par rapport à quelqu'un qui s'abat sur toi, mu attaqué la kay xeex?
Waaw, vraiment bi ma seetaanee combat bi, am naa surprise, ah, dama koy wax sincèrement, parce que.